وبأوائل الذين داموا بخدمتي وأبلغهم ما راموا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla yi ci koor gépp, te bind nañu ci tuyaaba ju dul jeex. Di sant mbooloo mi taxawal jotaay yu mel nii, di daayiratu Muqaddamatul Xidma, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mu yokk leen kàttan ak wér ba fa ñu bëgg a yeggale liggéey bi ñu am ko, am ci lu kawe seen jot. Ñu ko Sëriñ Asan waxe, tey jii doon toon bis bi nga xam ne ci lañ fi war a ñëw, waaye Sëriñ Afiya moo am ngànt, ñu wuutu ko ci. Ñu joxoon ñu nag tomb boo xamante ni mooy nan lañ war a jàkkaarloo xalaat yi yàq. Loolu nag ku ko dégg danga xam ne yaatu na, ndax fi mu laal bari na. Ci ngay xamee itam ne kon ab tënk lay doon, lu nekk dañ cey laal dara rek, li ci des xel yi war koo mën a yeggale. Waaye liñ ciy njëkk mooy xam le ne jeexit ji xalaat yooyu am ak gis-gis yooyu am, mën naa am muy gis-gis ak xalaat yoo xamante ni mi ngi jóge ci bitti réewi jullit yi, wala muy xalaat wala ay gis-gis yoo xam ne mi ngi juddoo ci biir jullit yi ci seen bopp. Bu ñu xoolee yi nga xamante ni gis nañ ne jullit yi wala lenn ci jullit yi ñi ngi koy gis, te muy gisin yoo xamante ni am na lu ca jub, am lu ca dëng. Looloo tax mën nañoo fekk lenn ci jullit yi, lenn laa wax, lenn ci jullit yi ñoo xamante ni yegg nañ ci ak tar ci jàpp seen gis-gis te nanguwuñu ko bàyyi, ba nga xamante ni ku wuuteeg ñoom ci seen gis-gis rek mën nañoo dem ba bëgg laa génne ci kaadaru gëm Yàlla, doonte ne yaa ngay wax baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ku nekk xam na nag jullit bu demee ba jàppee moroomam jullit noona, dafa mel ne deseelutu ko dara. Waaye ginnaaw am na ci biir jullit yi ñu gisee noonu nag, dañuy xam ne kon am na ñooña xalaat yu tëbb ci ñoom, yu dugg ci ñoom, yoo xamante ni yegg na ci jàppe seen mbokkam jullit ku génn ci diine ji. Loola mooy dem ak ñoom ba nga xamante ni dana yegg ci ñu mën a dugg ci foo xamante ni ay jullit yuy wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah ñoo fa ne, waaye amaana am na gisiin yuñ bokkut ak ñoom, mu jaral leen faagaagal ñooñee, rey ñooñee nga xamante ni ña ngay wax baatu laa ilaha illallah ba reyaale te seen bopp. Loolu ku nekk xam na ne kuy déglu wala ngay topp télévision yi ci bitim réew, rawatina ci biir réew yi nga xamante ni lislaam tasaaroo woon na fa, ay jullit dëkke na fa, ndax xëy na du réewam jullit, waaye réew yu ay jullit dëkke lañ. Ndax ñaar yooyu dis leen di teqale: réewam jullit mooy muy àttewoo ci lislaam ci léppam, waaye réew yu ay jullit dëkk nag mooy ay jullit fa dëkk, waaye àtte ya mën naa am mataliwut ci ñoom.
Jéggaane nañ yeneen at. Léeg-léeg ñu dégg lenn ci ay jullit nag yu rey seen mbokki jullit ba noppi reyaale ca seen bopp, te dara yóbbewu leen ko lu dul am na gis-gis yuñ wuute seen digganteeg ñooñee nga xamante ni weddiwuñ ne ña ngay wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ña yegg ca xalaat boobu nag mooy ña nga xamante ni gëmuñ ne fiq, muy xam-xamu fiq, nit ñi am nañ ci ay wuute te sañ nañ cee wuute, rawatina ca bànqaase. Xam nga koo xamante ni daa gëm ne benn gis-gis rek moo war a am ci sariyan, ku gis gis-gis booba mu ànd ak moom, ku ko gisut àndut ak moom, yegg ci jàppale ab yéefar. Loolu ku nekk xam na ne kooku wuute naag ñeneen mbooloo yi ci jullit ñi. Ñay def loolu itam mooy ña nga xamante ni ku wuuteek ñoom ci wàllu doxalinu àdduna, ci niñ gisee ne àdduna noonu la war a doxee, ñu koy wax wàllu politique, ku wuuteek ci ñoom ci loola, loola gëm nañ ne wenn doxalin lañ cay am, te mooy wañ nekk ñoom. Nga xamante ni ku wuuteek ñoom daal dafa mel ne ñoom ñoo nekk ci kaadaru gëm Yàlla, yow nga nekk ci kaadaru kéefër, doonte ne ñu ngi lay dégg ngay wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñuy wax ñooñu nag ne xanaa xamuñu woon ne wuute mosu fee jóg, wuute ci bànqaas yi mosu fee jóg. Xanaa kay ci cosaan yi mooy li nga xamante ni jullit yu njëkk yaag yu mujj yi dëppoo nañ ci, waaye bànqaas yi moom ba ca jamonoy saxaaba yaag ñañ tudde as-salafu saalix daanañ wuute, te kenn ci ñoom musta wax moroomam jëm wuuteel ne ko bis nekk tey génn nga ci cadre gëm Yàlla wala nekkatub jullit. Kon dañoo bëgg a delloo ci xelu ñooñee yegg foofee, ndax ñun ñii di wax ba tey génneeguñ ñooñu ci cadre l'islam, ndax amuñ sañ-sañu loolee, ndax ñu ngi wax ñoom laa ilaha illallah. Waaye dañoo bëgg ñu delloo si waat seen xel ne wuute gi leen jaral ngeen mën a rey seen bopp, rey seen mbokki jullit, wuute googee mosu fee jóg, ndax ma nga am amoon na ci jamonoy saxaaba ya, amoon na ca jamono yi nit ñu baax ñi jiitu woon. Waaye boroom xalaat yu mel nii dër nañ ci bopp ba nga xamante ni dañoo yaakaar ne ku bokkut ak ñoom xalaat yaa ngi ci kéefër gu wér ga nga xamante ni ña yonente Yàlla Muhammad ba ko Yàlla yónni, ñi ñu tudde woon aljaahiliya, ñoo ñi nga xam ne dañoo réere woon Yàlla, ñoom ba léegi jamono ji gis nañ ne ku wuuteek ñoom ci gis-gis yegg nga ci daraja ca ñooñee ci ak kéefër. Te mbir mi nag demewut noonu. Ñoom ñi itam yegg nañ ci gis ne ñooñu ñu wuuteel gis-gis amul benn jumtuwaay bu ñu mën a jëfandikoo ba delloo si leen lu dul jëfandikoo ngànnaay, lu dul jëfandikoo ngànnaay. Te buñ demee bay jëfandikoo ngànnaay nag, duñ ca teqale koo xamante ni jàmmoo ak kóllëre, jàmmoo ak kóllëre dox na seen digganteeg jullit yi, donte ne ab yéefar la, duñ ko bàyyi xel. Te kooku nag sunu borom daf ko bàyyi woon xel, donte ne ma nga ca lam gëm, waaye jàmm dox na digganteem ak jullit yi. Sunu borom dafa digaloon jullit yi ne leen na ngeen maandu ca ñooña. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sunu borom nee na jullit yi, yéefar yi nga xam ne dëgg dëgg ay yéefar lañ sax nag, waaye xeexuñoo ak yéen ci diine, génnewuñ leen ci seeni kër, terewuma leen man Yàlla ngeen doxale ak maandu seen diggante ak ñooñe donte ne ay yéefar la. Kon loola ñii am xalaat bu tar bii nag waroon nañuy bàyyi xel loolu ci ne yéefar bi nga xamante ni dafa jàmmoo ak jullit yi nag, jullit yi dañ ko war a jox ay àqam, waruñ fuñ ko fekk sax di ko rey, waxantalumaa nag koo xamante ni ab jullit la. Waroon nañoo jàng itam ñañ leen digal ci ñu war a yëkkati ngànnaay jëme ko ci ñoom, ndax ñooñu Alxuraan leeralal na leen ko.
Mooy ñam wax ne: innama yanhaakum allahu an alladina qaataluukum fi ddiini wa axrajuukum min diyaarikum wa zaaharu ala ixraajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika hum zalimun. Laaye 9 ci suuratul Mumtaxana. Nee na ñam digal jullit yi, nee na am ngeen sañ-sañu xeex ak ñoom, mooy ña nga xam ne dañoo yëkkati ngànnaay jàmmaarloog jullit yi ba noppi génne leen woon seeni kër, gàddaay loolee. Ñooñee la wax ne buñ dëkkalul doole war ngeen mën a xeex ak ñoom. Kon ñaari aay yooyu dafay teqale ne am na ñuñ jox sañ-sañu nga xeex ak ñoom ak ñoo xamante ni donte ne ay yéefar lañu itam joxuñ la sañ-sañ yow jullit ci nga xeex ak ñoom, rawatina nag koo xam ne ma ngay wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndaxte ñu mel ne ñi nga xam ne ñoo am xalaat boobu, ba tey maa ngi ci xalaat bu njëkk ci ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu weddi seen mbokki jullit. Ñooña mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne jihaad, dañuy tudde jihaad, maanaam ab jubluwaay la, waaye du ab jaar, waaye du jumtukaay. Te fekk ne jihaad jumtukaay la waaye du jubluwaay. Mooy li ma bëgg a wax foofu mooy lislaam ne jógul rek ne fu mu jaar day xeex, waaye day dem ba xeex munta ñàkk tax muy xeex. Ndax ñoom boroom xam-xamu fiq yi, rawatina ngir muñ tënk muy ngirum imaamu Malik, dafa xam ne jihaad ne mooy huwa qitaalu muslimin kaafiran gayra zi ahdin li i'laa'i kalimatillah. Nee na loolu mooy jihaad, mooy jullit bu yëkkati ngànnaay di xeex ak ab yéefar. Ba mu ne xeex ak ab yéefar la ca génne ab jullit. Kon jullit daal nan lay fexe yëkkatee ngànnaay ne damay jihaad, ñu ne ko kooku jëmee, mu ne kee nga xam ne ma ngay wax laa ilaha illallah. Loola kon bay boo ñu wutulaat ko weneen tur, waaye nag day génn cadre jihaad bi lislaam doon wax. Ndax nee na mooy jullit bu yëkkati ngànnaay di xeex ak ab yéefar. Kon jullit bu yëkkati ngànnaay di xeex ak ab jullit nag moom, jullit boobee nañ ko laaj lu muy tuddee loolee muy def, waaye bu mu ko tuddee al jihaad. Te nee na yéefar bañ ko digal mu xeex ak moom kat mooy xayra si ahdin, mooy yéefar ba nga xamante ni ak kóllëre ak jàmmoo du xot digganteem ak jullit yi. Waaye sax yéefar ba nga xamante ni kóllërante ak jàmmoo daa dox digganteem ak jullit yi bokku ca. Te boo dee xeex ak moom itam na nekk li i'laa'i kalimatillahi, kaweel baatab Yàlla na tax nga koy def. Waaye doo fekk jullit yoo xam ne baatab Yàlla kawe na fa ba noppi, koo ca wax ne ko da nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu wax ko ci tay ak bakkanam, boo ko reyee te tuddee ko jihaad, danañ la laaj la ngay def noo ko tuddee, waaye loola moom tuddut jihaad. Ñu borom xalaat yi itam ñooy ña nga xamante ni bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne ku gis lu bon na ko jéem a soppi ci ab loxoom su ko mënee, su ko mënut na ko soppi ci aw làmmiñam, su ko mënut na ko soppi ci ab xolam. Ñii nag dañoo jiital loxo rek, loxo mooy doole, fas yéene ne maanaam daal ku ñu wuuteel ab gis-gis rek danañ jëfandikoo suñu loxo, te lan mooy danañ jëfandikoo kàttan, jëfandikoo ngàndaay ngir delloo si la. Te loolu ku nekk xam ne ne jumte la, ndaxte jëfandikoo loxo muy kàttan benn la ca yonent bi tuddoon, doone kon moom doo nga fi nekk, rawatina nga bëgg ko jëmale ci sa mbokkam jullit. Ñu mel nii nag ngeen ñu jeexal ci tomb bu njëkk boobu, dañ leen di fàttali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne idal taqal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtuulu fi naar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon ñaari jullit day waruñoo daje, waruñoo jote ba yegg ci xeex, ku nekk yëkkati ngànnaay ngir bëgg a rey moroom ja. Su ngeen demee ba gis ko nag, na leen wóor ne lay àtteb ñaari jullit yooyu mooy kañ rey ak ka ko rey ñépp seen àtte mooy tàbbi sawara ëllëg, wal iyaasu billaah. Ñu ne ko ah, ki rey kay moom xanaa xam nañ ne moom moo rey, war naa xëy na mën naa tàbbi sawara, waaye ki ñu rey moom luy ab àtte? Mu ne kooku kat moo ka rey ñoo yem, ndaxte lam yéene woon mooy rey ko, far ñu rey ko. Kon nag loolu xadis la boo xamante ni dañ koy fàttali suñ mbokki jullit yooyu nga xamante ni yor nañ gis-gis bu tar boobu.
Ba tey itam dañ leen di fàttali ne jeexit ja nee na woon anna zawal ad-dunya ahwanu inda Allahi min iraqati dami muslimin bi xayri xaqin. Nee na àdduna tukki, àdduna tukki, raaf tukki moo gën a doyadi fa Yàlla ngay tuur dereti jullit te tegoo ko ciw yoon. Àdduna su tukki ak li muy rëy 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 la wax ne moo gën a woyof fa Yàlla ngay rey ab jullit di tuur deretam te tegoo ko ci yoon. Lu mel noonu nag damay yaakaar ne suñ mbokki jullit yooyu am xalaat bu tar boobu, bu ñu ko doon nafaraat, di nafaraat laaye Alquran yi, nafaraat buntab jihaad, xëy na dañ soppi ay gisiin yu bari ci seenu doxalin. Loolu benn la ci yenn xalaat yi. Bu ñaareel bi, am na ci lenn ci jullit yi ñoo xamante ni lañ bëgg a dund mooy la fi ña fi njëkkoon te nekk ay jullit doon dund, ca lañ bëgg di dund, duñ ko weesu. Maanaam nattuwaay ya nga xamante ni ñi fi jiitu woon ca lañ doon natte, yooyu lañ bëgg a jëlaat, même nattukaay ya di ko natte ci seen taxawaay jullit yi ci jamono jii ñu toll, te ku nekk xam na ne jamono day soppeeku. Loolu nag ku ko topp ba sori ca itam, da nga duggaat ci ay njuumte, da nga duggaat ci ay xalaat yoo xam ne ak yàqute mën na caa juddoo. Ndax ñu mel noonu dañoo dem ba yaakaar ne nattukaay ak régal yooyu nga xamante ni jullit yu njëkk ya ca lañ doon natte te tegoon ko ci seen ak góorgóorlu ngir xam seen diine, ñu yaakaar ne nattukaay yooyee ba léegi dana baax wala yépp ay baax ngir suñ jamono, ndax yépp du folleeku sax, waaye dana am yu ca folleeku nag. Ñooñu nga xam ne dañoo bëgg a dund la weesu rek, teg tànk ci liñ teew te jamono di soppeeku, léeg-léeg ñu dugg ci ay njuumte yoo xamante ni la leen ko waral mooy seeni xalaat yu tar yoo xam ne am nañ. Ñu mel ne ñooñu mooy ña nga xamante ni waxtu nekk dañuy xalaat ne mbaax ak njub daal, mbaax ak njub jeex na, mbaax ak jub jeex na. Nga ne leen lu tax ngeen ne jeex na? Ñu ne xanaa day nit ñi fi jiitu woon daal lu doon ak mbaax jëf nañ ko, bu doon lu ñuy jëf, jëf nañ ko ba noppi, bu doon lu ñuy wax, wax nañ ko ba noppi, kon ñun topp ci seen ginnaaw rek lañu war a def. Lu mel noonu nag day indiwaat jeneen jafe-jafe. Ñu borom xalaat yu mel noonu mooy ña nga xamante ni waxtu nekk dañuy nuur rek ci téere yi nit ñu njëkk ja di ca gëstu, nga xamante ni lañ defoon ci ñoom te teg ko ci ak góorgóorlu ak farlu ba Yàlla dimbal leen ca, ca la ñuy yem rek, bëgg a wax ne leneen mënu caa tege, te leneen war na caa mën a tege nag. Ñooñu itam ñooy ña nga xamante ni dañuy dem ba nga xamante ni téere buñ mas a fekk mag ña defoon ko, ca la ñuy nekk di ca kër kër yi, benn ñu koy saraa wala ñu koy wutal ay xaasiya wala ñu koy wutal xaamis wala ay taaliqaat di ca def ay commentaire, waaye ñoom fas yéene wu ñoo góorgóorlu seen góorgóorlu bopp ba indiwaat loo xamante ni danañ ca xamee seen attey diine ci seen xew-xew yu yees yi. Te xam nañ ne mag ñooñee duñ dekki waat ba ñëwaat nag di leen góorgóorlul ngir xamal leen seen attey jamono ji ñu toll. Ñu mel ne boroom xalaat yi ñoo ñi nga xam ne dañoo tëj buntab ijtihaad, mooy farlu ak góorgóorlu ngir xam sa diine. Ñu mel noonu itam ñoo ñi nga xam ne dañoo mel na dañoo fàtte na boroom xam-xami jullit ñi, Yàlla danay sàkk boroom xam-xami jullit ci jamono ju nekk, jagleel ko jamono joojee. Yàlla danay sàkk ay boroom xam-xami jullit, jagleel ko jamono ju nekk. Kon nag waroo tëj sa bopp ci xalaati jullit yu ñu njëkk ña rek, gëm ne fa la lislaam yem, ba kenn munta amaat ak góorgóorlu ba man fee indi loo xamante ni ñu njëkk ña andi wuñ ko fi woon. Mu mel na ñooñu itam dañ leen a war a fàttali la sunu Boroom waxoon ne sullatun min al awwalina wa sullatun min al axirin. Mooy am na ci mbooloo yu njëkk yee ñu jagoon, waaye mbooloo yu mujj itam nag am na fi ñu jag. Mooy boo demee ca ñu njëkk ña fekkoon fa boroom xam-xam yu jag yu baax yu góorgóorlu, Boo dikkee ci ñu mujj ñi itam, Yàlla baaxe na leen boroom xam-xam yoo xamante ni yu baax lañ, yu góorgóorlu lañ. Kon xam-xam yëmut ci ñi fi jiitu woon rek. Lu mel noonu nag, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yeewoon nañ ci bu yàgg, xamal nañu ne ngëneelal Yàlla daal dee su ko jagleel ci ku fi jiitu woon rek, ba nga yaakaar ne maanaam ñi mujj ñëw moom buñ góorgóorloo itam dootuñ mën a jot ña fi jiitu woon. Wax na ca Masaalikul Jinaan ne: falaa tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqat fa tajhala, iz rubbama uri fatan muaxara maa gaaba amman qablahu wa asura. Nee na bul jagleel ngëneelal Yàlla ci nit ña fi jiitu woon rek, yaakaar ne fa lay yem. Nee na boo defee loolu yaa ngi ci réer, ndax sunu Boroom mën naa baaxe nit ku mujj ñëw ci jamono, mu won ko loo xamante ni ña ko fi jiitu woon gisuñ ko woon, ña ko fi jiitu woon gisuñ ko woon. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi orienté waat gaañooñu ci xamal leen ne kat ña ka baaxaloon, ña baaxoon bu njëkk mi ngi fi ba léegi, du fi jógee, te mooy Yàlla mën naa baaxal ay mbooloo kon ci ñi mujj ñëw ci jamono. Moo tax mu naan: fattallu qad yabdu amaama alwaabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Nee na taw bu ndaw mën naa jiitu aw waame, waaye lay saxal gàncax dëgg dëgg nag du mësëy ba, waaye mooy waame wa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, li muy fonk Imaam Malik lépp, lim ñuy digal ne aleykum bil malikiya fa innaha sariatun munawwaratun mutahhara, lépp lépp lépp, waxul ne Imaam Malik moo xam lépp, mosu ko wax. Ndax boo demee ci nee na: wa qaala malikun kada al ixmaau qultu fa du satxi lahu istisnaa. Imaam Malik ne nee na li ñuy wax al ixmaa mooy xëm, bokk na ca yey yàqam njàpp, waaye man wax naa ne fa du satxi lahu istisnaa, boroomu cong, boroomu jël moom itam dis ko ciy génnee, ndax dafa nduroog xëm te bokkut ak xëm. Lii boo gisee bayit yi mu andi ko fii, mu mel ne itam sëriñ bi bu mu ko fi bi mu koy wax itam bàyyi na xel ci ñoo xamante ni dañoo gëm ne lu baax la ma nga ñu ji fi jiitu woon rek, waaye keneen mënta ñëw. Waaye Imaam Malik moo fi jiitu Sëriñ Tuubaa ci jamono yu njëkk yi, Sëriñ Tuubaa ko fi mujj. Waaye gis nga nee na Imaam Malik nee na ixma muy xëm ci yi yàqam njàpp lay dog bokk, ndax day teqale nit ki akum xelam. Waaye mu ne ko nag li ñuy wax borom song wala borom jël nañ ko ci génnee, ndax dafa nduroog xëm te bokkut ak xëm te du yàqam jàpp. Loolu itam mu mel ne ngir corriger ak orienter borom gis-gis boobu nga xam dafa yaakaar ne lu baax la ña fa jiitu woon rek ñoo ko yor, ku mujj a ñëw moom baye boo nga fortaat waaye dootoo amati lu baax. Imam Muhammad Ghazali al Muasir dafa wax ne jàngal leen seen doom yi wala sun njaboot gi, nañ leen di jàngal xam-xamu tafsir ni ko mufassiroon yi firee woon alquran. Mooy alquran nañ leen wax ne mufassiroon ña ko doon firi wax nañ ci laay yi nii lañ ko doon firi bañ xam ko. Nee na bu ñu leen ko xamalee ba noppi nag, bu leen leen tëj ca maanaaya, bu leen nee ne fii rek la firi yem. Loolu la muy junj mooy xale bi nañ ko jàngal ne ko masalan diw sàngam nii la dégg aaya bi mu xam ko, diw sàngam nii la dégg aaya bi nii la ko firee mu xam ko, diw sàngam nii la dégg aaya bi mu xam ko. Waaye bul ne ko nag amatoo sañ-sañ yow xale boo demee ba am ci jumtukaay, amatoo sañ-sañ ci xoolaat aaya bi ba xam da nga ci xamewaat leneen loo xam ne ñooñu xamewuñ ko ci woon. Mu ne kon jàngal leen xale yi tafsir yi, tafaasir yi ak boroom xam-xam yi lañ wax ci maanaay alquran yi, waaye bu leen leen tëj ca maanaaya bañ yaakaar ne ñoom buñ góorgóorlu waate itam duñ ca mën a génne lu ëpp la ca ñooña génne woon. Kon xalaat bu ñaareel bi itam muy ñi nga xam ne dañoo bëgg a dund la weesu rek, gëm ne mbaax fa la yem itam, xalaat bu daanu la. Kon lañ war a xam mooy na Yàlla baaxe woon ñu baax ne ñu am lu baax, noonu lay baaxe ñu mujj ñi itam, rawatina seeni borom xam-xam ñu mën a génnewaat loo xam ne léeg-léeg sax mu raw la fi ñu njëkk ña andi woon.
Ñetteel bi, am na ci lenn ci jullit yi ñoo xamante ni li leen neex daal mooy toujours dañuy gëstu li nit ñi boroom xam-xam yi wuute, waaye lañ dëppoo moom ñoru leen. Toujours dañuy gëstu fa boroom xam-xam ya wuute daal la ñuy gëstu. Boroom xam-xam sàngam wuute naag boroom xam sàngam ci lii masala bi, boroom xam-xam sàngam wuute na fa ak boroom xam-xam bii, di dajale yooyu rek. Nga xamante ni ñoom daanaka seen dund gi ci loolu lañ ko def. Te nag loola bu baaxee itam am na lu ko gënoon, mooy wax dëgg Yàlla lañ dëppoo itam nag, lañ dëppoo nga xam ne buñ ca jàppee jullit yi nekk benn itam warees na koo jox gëdd. Ndax ku topp loolu ba sori ca itam da ngay dem bala Yàlla yaataloon ci xeetam bi nga nar koo xatal. La Yàlla yaataloon ci xeetam bi nga nar koo xatal. Ñu mel noonu mooy ña nga xam ne dañoo dem ba gëm ne dëgg dëgg, ñoom dañoo dem ba nit ñi fi jiitoon muy asalafu saalih dañ waxoon ne dëgg mën naa limu ci bànqaas yi, xanaa kay ci usul yi la mënta limu. Mooy dëgg mën naa nekk, kii mën naa am dëgg, kii am dëgg, kii am dëgg, ci bu dee ci front yi muy bànqaas yi. Usul yi muy cosaan yi nag lañ nanguwul loolu. Waaye nag nit ki bu xamee ne kon bànqaas bii kii mën na cee wax lii te am dëgg ndax noonu la ko déggee, kii wax ci lii te am dëgg ndax noonu la ko déggee, kii wax ci lii te am dëgg, bu gëmoon loolu kat danaa xam ne kon di gëstu li boroom xam-xam yi wuute rek bàyyi fa lañ dëppoo amul njariñ. Ndax ku sori ci loolu da ngay dem ba nga xamante ni dangaa bëgg a yaakaar ne liy cosaan mooy wuute, waaye lay cosaan du dëppoo. Te lay cosaan nag mooy boroom xam-xam yi seenu dëppoo mooy cosaan. Buñ wuutee loolu istisna la, mooy lu ñu setteele, wala istisna la yutawassa fii, te istisna kenn du ko yaatal di ubbi bunt ba mu gën a yaatu. Kon kuy gëstu la gën mooy nga gëstu la boroom xam-xam yi dëppoo, nga gën caa tarkiis, gën koo dëral ba noppi nag doog di indi nag yañ wuute, te xam ne nag lay cosaan mooy dëppook boroom xam-xam yi, du caageene seen ak wuute. Lenn ci julli itam am na xalaat yu leen dugg. Xalaat yooyu mooy lan? Mooy dañoo yéem tubaab yi, yéem tubaab yi, yéem tubaab yi ba yaakaar ne lu baax lépp tubaab a ko moom. Loolu nag ku ca sori itam da nga duggaat ci njuumte lu rëy, ndax tubaab dëgg la, mbindeefam Yàlla la, waaye am xel la ko Yàlla jox, jox la am xel yow mi du tubaab. Sëñ Tuubaa nag yee nañ ci ba tàyyi ci xasiida ak Ilhaamu Salaam pour ñu bañ a naw ab tubaab ba yaakaar ne tubaab ay lépp. Moo tax mu naan: wa minhum man in yara nasraani yaxsibhu min malaa'iki rahmaani. Nee na am na ñoo xamante ni naw nañu ab tubaab ba nga xamante ni bu tubaab ne jëmm ci seen kanam ñu yaakaar ne malaayika taxaw seen kanam. Sëñ Tuubaa ko waxoon: wa minhum man in yara nasraani yaxsibhu min malaa'iki rahmaani. Bu ñu ko waxee nag dafa bëgg ñu xam ne tubaab nit la bu Yàlla joxam xel. Nit ku ñuul ki itam bu góorgóorloo, ginnaaw Yàlla jox na ko xel mi mu jox tubaab bi itam, fu tubaab ba yegg mën na faa yegg ba raw. Waaye moo tax itam mu leeral nañu ne ad-durru wa nafu min ar-rahmaani laysa min al-bidaani wa sudaani. Ndaxte fii itam boo gisee ma tudd tubaab yi, ci bari bari dañoo naw tubaab yi. Léeg-léeg sax fa mu ëppee mooy borom xam-xam yi, lenn ci borom xam-xam yi jullit yi. Waaye itam ni nit di nawee tubaab te nekk borom xam-xam jullit itam ni lay amee borom xam-xam jullit bu naw ay arab. Ñaar yëpp njuumte la, ñaar yëpp njuumte la. Moo tax Sëñ Tuubaa itam orienté waat ñu foofu ne ad-durru wa nafu min ar-rahmaani laysa min al-bidaani wa sudaani. Ñooñu nga xamante ni tubaab lañ ñaw nag naw nag, ñooy ñu yegg di leen roy ci lu ne, di leen roy ci ba ni tubaab teqale diine ak dund gi, diine ak dund gi. Tubaab moom ak i luwaam dafa bëgg kiy jaamu li mu tudde yàllaam na dem fa mu koy jaamoo te yem fa, ñay doxal àdduna di doxal àdduna. Loolu nag te ba noppi te xalaat boobu ku ko wëyal yaa ngay bëgg ñu yemale diine ci biir jàkka yi, jaamu Yàlla ñu yemale ko ci biir jàkka yi, Te bañ koo génne ci dund gi nit ñiy dund. Te loolu lislaam waxu ko nag. Lislaam li mu wax mooy ni ngay dundee diine ci biir jàkka ji, na nga ko dundee diine ca biir jaba muy marché ba, na nga ko dundee diine ci fépp foo dem ci kaw suuf. Kon nag teqale diine ak état, loolu ay xalaat la yoo xam ne tubaab yee ko moom, ndax fa la cosaanoo. Kon te ñu fekk ci biir jullit ñoo xamante ne dañoo naw tubaab yi, bu bëgg a recopier yooyu andi ko ci suñu biir. Ndax ñoom dañ doon wax naan utruko utruk maa li qaysara li qaysar, buur lam moom bàyyi koog buur, wa maa lillaahi lillaahi, la Yàlla moom bàyyi koog Yàlla. Mooy nguur ak àdduna bàyyi koog buur bi mu cay def la ko neex di ko àtteel boppam, waaye diine nag yemale ko ci biir jàkka yi. Te loolu ku ca sori nag mel na ne fàtte nga la sunu borom waxoon ne wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmihi, Yàlla moo yore àtte, moo war a àtte itam. Ak la moo waxoon ne inil xukmu illa lillah, àtte daal Yàllaa ko war a def. Te ku def loolu ba sori ci itam mooy ku mel ne dangaa folli àtteb lislaam ci ne munta am. Waxuñ nag ne bul jëli dara ca tubaab yi, seen lu baax mën nga koo jëli, seen lu baax mën nga koo jëli. Mën ngaa jëli ci tubaab ya lu mel ne ni ñuy fexee ba buñ dee àttee seen àtte yiñ tëral maandu gañ cay doxal, ak nañuy sàmmonteeg àq doomu aadama, ak nañuy former seen arme ya, ak nañuy defaree seen ngànnaay ya. Loolu xam-xam la boo xamante ni tubaab moomu ko. Al xikmatu dallatul mu'min anna wajadaha iltaqataha. Xam-xam Yàllaa ko sànni ci kaw suuf, jullit saxa ko moom, fu mu ko fekk na ko jël. Kon la ñuy bañ mooy di roy tubaab ba roy ko ci lu amul njariñ wala loo xamante ni dafa am contradiction ak sa diine. Su ñetti kuréel yooyu jàllee nag, am na ci jullit yi ñoo xamante ni ci digg bi lañ taxaw, ci digg bi. Tëraluñ lool, waaye itam bàyyandikuwuñ. Mooy ñi nga xam ne dañoo jël li ñuy wax al wasatiya al islamiya, dañoo jël ca digg doom ba, ëppaluñ yéesaluñ, ëppaluñ bay def luñ leen digalut, yéesaluñ bay bàyyi luñ leen digal, ëppaluñ bay def luñ leen digalut, waaye yéesaluñ bay bàyyi luñ leen tere, luñ leen digal. Ndax sunu borom moo ne woon seen xeet bi daa ko def muy xeet bu digg doomu, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu suhadaa ala nas. Ñooñu nga xam ne ci digg bi lañ nekk, nga xam ne ëppaluñ yéesaluñ nag, mooy ña nga xamante ni dañuy yombal te duñ jafeel, dañuy bégle waaye duñ foñloo. Ndax yonente bi moo ko digle woon, moo ne woon bassiru wala yassiru wala tu'assiru, yombal leen te bañ a jafeel, wa bassiru wala tunaffiru, dee leen bégle te bañ a foñloo. Yii nag boo ci ëppal rek du baax. Dëkke ci bégle bañ fàtte yey xuppe baaxul, waaye dëkke ci yey xuppe bañ fàtte yey bégle itam baaxul. Ci digg bi ngay doon. Moo tax yonente bi ko sunu borom di yónnee dane ko ma arsalnaaka illaa mubassiran wa nadira, ñaar yooyu la ko jox, di bégle ci ku def lu baax, xamal ko ne tuyaabaag lay nekk, di xupp kuy def safaan ba, xamal na ko mbugal mi ngi lay nekk. Ñi nga xam ne dañoo digg doomu ci julli itam duñ weddi kuy wax baatu laa ilaha illallah, duñ ko def ak yéefar. Moo tax biñ tàmbalee ba léegi dama naan lenn ci jullit yi génnee ko leen ci cadre l'islam. Kuy wax baatu laa ilaha illallah duñ ko jàppe yéefar. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ndigalam lu mag la, wala tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci digg bi, nga xam ne ëppaluñ yéesaluñ, buñ dee woote jëme ci Yàlla dañ koy woote bil xikmati wal maw'izatil xasana, waaye duñ wone aw tàngoor ci kaw nit ñi ba mel ne ñoo leen moom. Déedéet. Te itam dañuy yërëm mbindeef yi, dañuy wormaal xam ne doomu aadama yi am nañu ay àq ñu jox leen ko. Dañuy diisoog nit ñi itam, waaye duñ fob seen ab xalaat rek teg ko ci seen kaw ne fu ngeen jaar dangeen ci jaar. Dañuy taxawal ak maandu itam ci biir nit ñi, waaye dañuy wormaal mbooleem diine yi Yàlla wàcce woon tam jóge asamaan. Dañ leen wormaal, bàyyi leen ak seen pas-pas lañ gëmoon. Mooy chrétiens yi dañ leen bàyyi ak lañ gëmoon ñu nekk ca.
Yahuud yi dañ leen bàyyeeg lañ gëmoon ñu nekk ca, li feek ñi ngi may jullit yi jàmm, li feek ñi may jullit yi jàmm, donte ne sax xam nañ ne seen pas-pas ba wuute na ak pas-pasu lislaam. Ñoom dañuy def loolu, ñoom ñu digg doom ñu ngir jëfe la Alquran wax ne la ikraha fi diin. Lii a tax boo demee ba léegi ci réew yi nga xamante ni ay jullite ko dëkkee, nga fay te ba fa lislaam duggee yàgg, nga fay fekk église nekk fa. Naka noonu itam place yi yahud yi jaamoo lañ tuddee Yàlla nekk fa, kenn màbbu ko. Bu fekkonte lislaam daa jóg rek ngir màbb ko, di su ko fa fekk ba léegi. Waaye ay téeméeri téeméeri at ba fa lislaam duggee ba léegi, na fa lislaam fekke woon seen église mu taxaw, rawatina fu mel ne Égypte, aqbaat yi ña nga fa, ay chrétien lañ ba léegi ña nga fa. Lislaam jógut pour ne yéefar du ma dund ak yow. Li mu wax kay dane yéefar nang ma bàyyi ma am jàmm, nga am jàmm, buñ forcer kenn. Ku bëgg dugg ci lislaam bi na ci dugg, kuy génn itam moo xam, waaye nag buñ forcer kenn. Boo gisee xeex yi li ko waraloon muy jihaad, mooy yéefar dañ ne jullit doo ko fi waxe wala doo ko fi jëfe, looloo ko fi indi woon. Waaye li fekk ñu ngi may jàmmoo rek, loolu jàmm joojoo taxoon nag église yi ak yahud yi des ci réew yi jullit yi dëkke ba léegi. Mu mel ne nag Serigne Touba radiyallahu anhu ci borom gis-gis bu mujj bii, muy ñu digg doom ñi, ñi ëppalul yéesalul, nuru na ne ci lay woote jëme ci, ndax nee na woon: fala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul nekk ku sàggan bay bàyyi, bay def luñ la digal, waaye aw mufrita, bul ëppal bay def loo xamante ni tam dañ la ko tere. Bul ëppal, bul yéesal rek lay firi, waaye na nga jub kocc ci sunna. Siraatul mustaqim, alxatul mustaqim, ni ko waa riyaad yoon yi xamle mooy aqsaru masafatin bayna nuqtatayni. Boo tomboon fii, tomb fii, rëdd aw rëdd bu tomb jóge ci tomb bi jëm si ci bii, rëdd wa ca gën a gàtt moom lañu tuddee alxatul mustaqim, mooy rëdd wu jub. Siraatul mustaqim tam noonu lay doon, mooy yoon woo xam ne amuti ñal, doo jàdd fii, doo jàdd fii, da nga cay tege rek. Aw yoon nag bu amut ab jàddukaay te nga jubal jawal bañ a taxaw, da nga gaaw a yegg. Waaye boo ëppalee wala yéesal rek, saw yoon day yeex. Ñi nga xam ne itam ñoo yore gis-gis bu digg doomu boobu, mooy ña nga xamante ni xew-xew yi doxoon diggante jullit yi ba waraloon ay xeex ci seen diggante, dañ caa maandu, dañ caa maandu. Nañ ca maandoo mooy al imsaaku fi ma sajara baynahum, mooy dañ ne kat ñoom xëy na dañoo réeroo woon ci ay gisiin, waaye ku nekk dëgg nga doon sàkku. Mën naa am nag, am na ku ca juum, mën naa am ku am dëgg. Nañ ca maandu, te yaakaar naa ne maandu ko itam moo ëpp solo ci foofu. Kon ñu gis ne yooyu ay yuñ doon tudd la ci yi nga xamante ni seetlu nañ ko mu tasaaroo ci biir jullit ñi ci ay gisiin. Mu mel ne gis-gis bu mujj bi nag moo gën a ëpp solo, te nduru na ne ku ci jàpp mooy yaa ànd ak ahlu sunnati wal jamaa. Buñ dikkee Sénégal nag, ci biir réewum Sénégal, danañ fi fekk réew moo xamante ni ay jullit a ko dëkkee. Ba tey itam baat boobu ñoo ko jubloo wax, ndax Sénégal du dawla islamiya, du état islamique. Ndax waa Sénégal ñi koy gouverner, la tàmbalee ci tubaab yi ba ci ñi fi nekk nii, néewuñu état islamique la, waaye ñoom ñëpp nangu nañ ne réewum la mu ay jullit dëkke, réew mu ay jullit dëkke. Kon nag Sénégal mi nga xam ne ay am réew la mu ay jullit dëkke nag, buñ fi dikkee danañ fi gis ay jullit yoo xamante ni dañoo bokk ci ay tariqa, gis fi ay jullit yoo xamante ni dañ ne bokkuñ ci tariqa, gis fi ay jullit yoo xam ne dañ ne ay jamaat islaam yi, mooy mbooloo islaam lañ bokk. Waaye ñooñu ñi ci ëpp mooy ñoo xam ne am nañ reen yu leen jokkale bitim réew. Wax ma ñëpp de, waaye dama ne am nañ ci ñoo xam ne ñi ci ëpp am nañ reen yu leen jokkaleeg bitim réew. Kon mu mel ne kuréel yooyu lañuy fekk ci biir julliti Sénégal: jullit bu am tariqa, jullit bu amul tariqa, jullit boo xamee ne dama ne man ci ab association islamique laa bokk, moo xam nag association islamique boobu ballee Sénégal wala mu am reen Yuy jóge ca bitim réew. Waaye Yàlla baax na Sénégal nag ba nga xamante ni kuréel yooyu li muy bari bari, li muy bari bari, la leen boole moo leen ëpp, moo ëpp la leen teqale. Te waxoon nañ ci benn kuréel bi njëkkoon tuddi, waruñu waxtu wu nekk rek di seet lañu wuute di ca ŋar-ŋar yi te bàyyi la ñu dëppoo. Nañ seet li ñu dëppoo ba noppi, nga xam ne moo ñu boole ñun jullit Sénégal, ñu gën koo dëgëral te jéggalante ca lañ wute, te jéggalante ca lañ wute. Gis nañ ne julliti Sénégal ñoom ñëpp gëm nañ ne Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, ndax ñoom ñëpp ay àndoon di wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Gëm nañ yonent Yàlla Muhammad tam mooy seen yonent, gëm nañ ne Alxuraan mooy seen téere. Ñoom ñëpp bu ñuy julli itam Kaaba ga la ñuy julli, te li ëpp ci ñoom itam masabul Maliki lañ yore, muy ngërëm imaam Malik. Kon ku nekk xam na ne julliti Sénégal li leen boole bari na, li leen boole moo ëpp li leen teqale. Waaye nag kuréel boo ci dem fekk fa ñu ëppal, ñu ëppal, ñu ëppal, ñu taral, da nga fekk itam ñu digg doomu. Kuréel yooyu ma tariixa laa wax, tariixa yi da nga fekk ñu ëppal ak ñu digg doomu. Jamaat islamiya yooyu muy association islamique, da nga fekk ñu ëppal ak ñu digg doomu. Ñi ne sax julliti kese kese lañ, bokkuñ ci ñi, bokkuñ ci ñaar, da nga ci gis ñu ëppal, gis ci ñu digg doomu. Ñi nga xam ne dañoo ëppal te bokk ci tariixa yi, am na ci ñoo xamante nii dañoo déggut la seen sëriñ wax, dañoo déggut la seen sëriñ wax. Ndax ñi topp tariixa yi, ñi ci ëpp nag dégguñ la seen sëriñ wax, ndax léegi ñi topp lislaam ñi ci ëpp dañoo déggul lislaam wax. Moom la la laal lislaam moo laal bi. Li ëpp ci jullit yi xamuñ lislaam, moom lañ tuddee al awaam min annaas. Ñu ëpp ci nit ñi xamuñ lan mooy sariya, xamuñ. Li ëpp jullit yi laa xam, ñu néew ñoo ci xam sariya lam bëgg, ñu cay jéem seen kéemtalaay kàttan. Biir tarixa yi itam, ñi ëpp ci ñi topp sëriñ si xamuñ la sëriñ sa doon woote, lu néew la ñoo ko xam. Bu ko defee nag, ña ëppal nag ñoo bokk ca ña nga xamante ni xamuñ la sëriñ sa doon woote, nanguwuñ koo jàngi ba noppi ne danañ wax. Moo tax nag bari waa na fu ñu waxe nga mu doy waar. Ñu ëppal ñooñu nag, léeg-léeg nga fekk ñoo xamante ni danañ jëf lu ëpp, wax lu ëpp ngir njuumte, ngir njuumte mooy jubluwuñ ko, dañoo xamul. Ñooñu nag ñoo ëpp sens, ndax xëy na ku leen xamal ñu dellusiwaat, xëy na ku leen xamal ñu dellusiwaat. Ka may jaaxal kay mooy ka juum, ëppal, jëf lu ëpp wala nga wax lu ëpp te tey ko te nangu caa dëpp. Te ñooñu itam ñu ngi fi. Am na ñoo xam ne itam dañuy def lu ëpp wala ñu wax ko ngir njuumte. Njuumte nag xëy na bu ñu lay delloowaatee ci njub nga mën caa dellu. Loolu muy ñàkk a xam principe ak mabaadi yi sëriñ su mag si sos tariixa yi andi woon, te lenn ci nit ñi ëppal te topp sëriñ soosu bay jëf lu dul noona wala ñuy wax lu dul noona, ñooñee laa wax ne la leen yóbbee loola weesuwut réer gu tasaaroo, réer gu tasaaroo. Loolu nag li ko fiy jëlee weesuwut nangoo delluwaat ci li fi kilifa yi rëddoon, bind ko fa, dundoon fa, jaarale fa seen taalibe yu mag yi, ñu nafaraat ko te nangu caa tënku. Ndaxte boo dee xool julliti Sénégal ñun ñëpp, dama laa wax ne li ëpp ci jullit yi xamuñ diine. Waaye nag ci ngay xamee ne kon bañ réeree lislaam, réeree ci pas-pas ba, réeree yoon wa lislaam tëral, mooy waral gis-gis yi nga xam ne nii kenn nit dana ñëw génne ko, te muy gis-gis yoo xam ne dana wuuteeg lislaam wala mu wuute ak la nga xam ne moom la kilifa yu mag yi andi woon. Léeg-léeg itam ñàkk a dégg maanaa, koo xamante ni dana góorgóorlu neex jéem na maa xam dara, tey firi maanaa benn way, benn bayit masalan ci waxi kilifa, te firee ko noo xamante ni daa déggut làkku arab ci boppam la jekku, ne bu ko jekk woon mën naa am du ko déggee noona.
Kooku itam ba tey ci réer la dellu rek. Nañ ko waxaat mu dem jàngi mbir bala nga koy gëstu da ngay am jumtuwaay bu mat. Ginnaaw kilifa yi li ëpp ci làkku arab lañ ko bind, maîtriser làkku arab bala ngay wax, bala ngay ubbi sa gémmiñ di ca tudd wenn bayit di ko askanib sëriñ ba di ko déggee déggin wu dul noona. Kon riyaabul fahmi saxiix mooy ñàkk a dégg gu wér gu amut léeg-léeg muy indi jafe-jafe. Ak doyadal nag xam-xam ak borom xam-xam yi, loolu nag mi ngi fi bari ba dee. Doyadal xam-xam ak borom xam-xam. Loolu nag ki réer bu doyadalee xam-xam ak borom xam-xam yi moom di su ko yedd, ndax ma nga ca aw yoonam. Ki réer xamut su doyadalee xam-xam ak borom xam-xam di su ko ca yedd, ndax ma nga ca aw yoonam, ndax daa réer. Ki ma jaaxal kay mooy ki waroon a xam, ki waroon a xam wala mu xam ba noppi di doyadal xam-xam ak borom xam-xam, kooku moom mooy yées. Te nag day am ci ñi nekk ci suuf gi ba ca ña ca kaw, day am ci ñi ci suuf ba ña ca kaw ñoo xamante ni dañuy doyadal xam-xam ak borom xam-xam yi. Ñoo ñëpp, ñoom ñaari catégorie yëpp war a seet seen bopp. Looloo waral ngay gis maas boo xamante ni dañuy dem ba amatuñ confiance ci seen bopp, beru, ñu mën leen a sel ay xalaat yoo xamante ni widd gañ widd moo tax ñu sol leen ko bañ mën a def tooxi doona wu ne, ndax dañoo seen xam-xam dafa xat, dafa xat. Tuuti lañ jàng yaakaar ne xam nañ lépp, moo tax ñuy indi jafe-jafe. Ñàkk a xam nag umputoon kilifa yu mag yi ci ne maanaam way toppe yi ak réer dana fa tasaaroo. Sëriñ Tuubaa nee na woon: wa min makaa'idil la'inil mujrimi saddul muridina an ta'allumi. Nee na pexe seytaane la. Seytaane xam na ne bu ñëpp xamee ak njub tasaaroo, mu dem taxaw ca buntu xam-xam ne bu fi kenn jaar. Murid yi nag, al murid, borom tariix yépp ko doon jëfandikoo, di su ko yemale ci taalibe murid Sëriñ Tuubaa yi. Bayit yi, ndax damaa fekk koy firee noo xamante ni na mu ko firee baaxul. Dane wa min makaa'idil la'inil mujrimi saddul muridina an ta'allumi. Loolu tax murid yi jàngu, loolu la wax. Fi ne moo ko tey nag, wala yaakaar naa ne moo ko tey. Muridina ji gën naa yaatu taalibe murid, mooy ñi ëpp ci ñi topp tariix yi ak fu ñu ko mën di toppee, lu ci baree bari dañuy won xam-xam gannaaw. Kala wax lii nag muy Sëriñ Tuubaa bëgg na kon aw nitam génn ca loolu ba yittewoo xam-xam, darajaal xam-xam, darajaal borom xam-xam yi. Kon nag biñ seetee xalaat yooyu wàll si ak yi fi sosoo ci biir, gis nañ ne am na ay sabab. Yenn sabab yi mën nañ ko askanle ci diine, am sabab yoo xam ne ci wàllu social la, am sabab yoo xam ne ci wàllu tarbiya la, yar. Sabab yi nga xam ne ci wàllu diine lañ yaakaar ne fa la askano, ba ca njëkk junjoon nañ ko, mooy réere lislaam ak réere maqaasidu sariya wa ahkaamiha, jubluwaayu sariya ak i àtteem. Nit ki nag su fekkente ni ma ngay góorgóorlu ci xam-xam te xamul ne sariya dafa am ay jubluwaay yoo xam ne moo ko tax a jóg, loolooy tax du jiital lañ war a jiital, du mujje lañ war a mujje. Te nit ki bala moo yewu ci xam-xam ba jekk ko nag, day xam ne lii lañ war a jiital mu di ko jiital, lii lañ war a mujje mu di ko mujje. Loolu lañ tuddee fiqhul awlawiyaat, mooy toujours ngay jiital la war a jiitu, di mujje lañ war a mujj. Misaal mi ma la ciy jox mooy wayjur wi nga xamante ni dafa nekk biir këram tar lool, ndax day am ci wayjur yi nag tar lool, kenn du wax, lum digle ñu def, moo yore kàddu, te loolu ay cosaan, waaye daa tar lool, lum digle ñu def, lum tere ñu bàyyi. Waaye nag xamul lu mu war a jiital ci muy digle, xamul yu mu war a mujje, xamul yam war a jiital ci muy tere, xamul yam war a mujje.
Léeg-léeg nag mu nekk ku bëgg lu baax sax, waaye léeg-léeg mu def njuumte lu rëy. Ndax ku mel noonu kooku mën nga koo fekk ci biir këram, mu ne doomam yuy génn kenn du fi xeesal, kenn du fi meesu. Ñu ne ah waaw, xeesal ak meesu de baaxul, góor gi de li mu wax baax na, kenn du fi kenn xeesal, bu fi kenn meesu. Kër ga itam kenn ñi mu faa xeesal, kenn ñi mu faa meesu, muy lu baax. Waaye nag kenn du fa julli, kenn du fa julli. Moom daal am na farfarloo bu no jàkk ja noddee mu gàddu kiyam dem, bàyyi njaboot ga dem julli ji ñëwaat toog xool kooku lu mu waroon a jiital, lu mu waroon a jiital. Lim tere baax na, waaye lu mu waroon a jiital te ba muy digle. Sunu borom nee na inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Julli boo ca nekkee te jagal ko, sàmmonteeg àtte ya, te def ko na ko borom bëggee, te dëppale ko sunna si yonente, te def ko ngir jëm Yàlla, day dox sa digganteeg jëf lu ñaaw ak wax lu ñaaw. Su xamoon loola te jiital la war a jiital, waxtu bu nekk muy jiite ak njabootam, wala mu wut ku leen di jiite ñuy julli, bala ñuy julli ñu laab, jàngal leen ponk julli ak farata ak sunna yaak yañ ca sopp, ñu def ñu koy def te di ko def ngir jëm Yàlla. Bu yàggee mu ñooy bàyyiloo, ñooy bàyyil seen bopp yu ñaaw yooyee. Loolu lañ tuddee fiqhul awliya. Loo war a jiital na nga ko jiital, loo war a mujjee na nga ko mujjee, loo war a njëkk a tere jiital ko ci tere na nga ko jiital, loo war a mujjee te nga mujjee. Kon réere lislaam ak réere jubluwaay yu sariya léeg-léeg muy indi ay jafe-jafe. Mooy waral itam ñu dem ba biir umma islaamiya bi néew, waxuma amu fi, waaye dafay néew ay xalaatkat yoo xam ne ay jullit lañ, yoo xam ne dañ mën a wax wax ju wér cëng ci problème yi àdduna si di jànkonteel. Ndax problème yi àdduna si jànkonteel doy na waar, doy waar ak jaxasoo jaxasoo boo xamante ni ku amul niveau tolluwaay bu mag ci xam-xam doo ko mën a lijjanti. Te doy na waar, doy na waar boo xam ne ka lay jox xabaar ya mooy noonu lislaam yi, mu gën faa jafet. Te waroon na nag jullit yi waxtu wu nekk ñuy am ay borom xam-xam yoo xamante ni masail yu mag yi ak xew-xew yu mag yi yu nekk ñu ciy génne ay lijjanti lu ko ay saafara yoo xam ne ci biir lislaam lañ koy balloo. Bala ñoo man loolu nag dañoo xóotal seenam njàng ci diine ji. Bokk na ca sabab ya kàddu diine gi lañ ko gaa yi tuddee kàddu diine ji. Kàddu diine ji yaatu na, waaye man ni ma ko dégg te bëgg waxtaan wi jëme fi mooy ki sañ a digle lu baax ak sañ a tere lu bon. Li ñuy indil jafe-jafe mooy dañoo bëgg a ubbi géew bi mu yaatu ba nga xamante ni képp ku jóg ne may digle lu baax, may tere lu bon, te mbir mi demee wutoon noonu. Digle lu baax ak tere lu bon dafa am ñu ko féetewoo, waaye ba mu amee ñu ko féetewoo itam ku nekk ñu tobbile ca sa waar ne la fii ngay tàmbalee, fii ngay yem. Tobbil sa moroom aw waar ne ko fii ngay tàmbalee, fii ngay yem. Kenn ku nekk nag bu bayee aw waaram rek lépp jag. Looloo tax li ma tuddee kàddu diine man ma bëgg koo jëmale ci digle lu baax ak tere lu bon. Dafa am ay sart, sëriñ bi leeral na ko, nee na ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sarrin akbari wa an yakuna qaadiran dul amri ala al izalati bi xeyri nukri. Nee na yow miy digle lu baax wala ngay tere lu bon, la nga fa bëgg a jëlee muy lu bon na nga ko xam, na nga ko xam, na nga xam lu mu doon. La ngay tere itam na nga ko gëstu ba nga xamante ni wóor na ne soo ko teree la fay juddoowaat du doon ay wu ko ëpp, ndax boobaa bàyyi xoon fa loolay ëpp gën. Na nga ko fa mën a jëlee itam, baatu na nga ko fa mën a jëlee bii nag moo tax may wax.
Bariwaa nag kuy wax ci biir Sénégal gi, tal muy wax bu doon wax fii ba àdduna yi tukki, loolu dafa jóge, ndax kàddu la am waaye amul mat-man la. Kon noppi woon moo gën ci moom. Moo tax nag kiy woote jëm ci Yàlla war naa nekk ku yewwu, ku yewwu, war naa nekk ku am xel, koo xam ne day woote bil xikmati wal maw'izati xasana, du tàyyeel, du yokkat, day jottali rek te xam ne jottali moo ko war. Foofu rek la mission bi yem. Yow mii def kat li ngay def baaxut, li tax ma ne baaxut nangam nangam, te teg ko sariya ba mu déggam noppam rek, foofa la rôlam yem. Ndax wa ma ala rasuli illa al balaax ak lasta alayhim bi musaytir, yonente bi lañ ko waxoon. Ndax ki bëgg a jubbanti nit ñi war naa xam ne kat fexe ba nit ñi jub moom Yàllaa ko yore, waaye nit ñi yore wuñ ko. Kon boroom kàddu diine gi itam, bu mu yaakaar ne bu mu taxaw rek ne wax naa ba sonn te nit ñi li ma doon wax ci lu baax dafa mel ne day jaar seen nopp bi génn ci bële, kon génn naa ci. Déedéet, defal sa warugar rek, ndax wa ma ala rasul ilal balaax, jottali la war. Waaye jubal moom, li ngay digle ci baax ngir nit ñi jaar te loola ci loxol Yàlla la nekk, nekkul ci sa loxo. Ndax yonente bi ak yonente yi ko jiitu woon yépp woote nañ fi ba tàyyi, am ñu leen nangul, am ñu leen gàntul. Kon jubbanti mbindeef yi ci ñuy def lu baax la nga leen digal, Yàllaa ko yor. Loolu ca la ñuy déggee innaka la tahdi ak wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta ak wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta, loolu Yàllaa ko moom, mooy lu baax li ngay wax nit ñi jaar ca nag ba jëfe sa lu baax lu Yàlla tawfiq Yàlla la. Wa innaka la tahdi nag mooy jottali leen, ginnaaw jot nga bañ dégg ko rek, jubbanti nga leen, buñ ca jaaree baax na, buñ ca jaar sa jaan wàcc na. Kiy digle lu baax di tere lu bon tam war naa xam ne yàkkamti bokkul ci màndargay wootekat yi am réussite ci seen woote. Yàkkamti ak gaawante, ndax am na ci ñoo xamante ni seen njuumte la leen koy indil, dañ naan toobale ji naa ko tey na sax tey. Lu baax li ma bëgg ci nit ñi, bëgg ñu jaar fi, nañ ci jaar bis ne ko tey. Yàkkamti googu nag moo wërta am ci yoonu kuy woote jëm ci Yàlla, ndax teg nit ñi fexe bañ baax, résultat bi du juddoo ci benn bis, du juddoo ci ay weer, léeg-léeg sax mën naa juddoo bañ a juddoo ci ay at, mën naa bañ a juddoo ci ay siècle, ay téeméeri at. Léeg-léeg sax nga gis yàqute gu am, yàqute gu am, yàqute goo xam ne daw na ci biir réew mi lu tolloog téeméeri at, yow nga ñëw bëgg ko faa jële te ne duma muñam at ci njuumte gi dëkk. Yàqute goo xamante ni téeméeri at la am ci biir Sénégal masalan, mu wóor ñëpp ne lii baaxul, waaye dund na fi téeméeri at, nga bëgg ko fee jële te ne naa ko jële ci menam at, du sotti. War ngaa gëm ne kon waroo yàkkamte, war ngaa gëm ne kat yàqute gi nga xam ne kat bëgg naa ko fee jële tam am fi téeméeri at, ah su ma ko fee jógee kat boo danaa dawalaat téeméeri at man itam. Ay nit a ko fi andi woon moom yàqute gi, te bañ ko fi andi di ko fi jëmbat yàkkamti wuñ woon. Yow mi ko fi jëlee kon waroo yàkkamti. Moo tax nag yow miy digle lu baax ak di tere lu bon, maa ba tey maa ngi ci kàddu diine gi. Soo gisee ci sa biiru nit ak yàqu, war ngaa jóg ci xeex ak yàqu googee mu jóge fa. Waaye wan yoon ngay jaar, wan yoon ngay jaar moo mat a xam. Ndax soo xamee ni li yàqu gi, lii yàqu gi ba noppi, noo ko fiy jëlee moo ca sopp, moo ca topp. Boo jéem ngir jële ko fa nag, war ngaa laaj sa bopp ñaata laaj? Juróom-ñeenti laaj. Laaj bu njëkk ba mooy: waaw, ndax yàqute gi ma gis ci biir mbooloo mi, ndax dafee am ay reen yu dëgër wala amu ko fi? Yàqute gii ma gis ci biir mbooloo mi, ndax dafa fee am ay reen yu dëgër wala amu ko?
Benn sab gëstu jox la ne am na fi reen yu dëgër kat, boobaa da nga xam ne kon dindi ga du yombe noonu. Ay reenam dëgërut kat, nga ne ah kon kat xëy na su ma ci jéemee mu jóge fi. Muy laaj bu njëkk. Bu ñaareel ba, war ngaa laaj sa bopp ne ko: yow mi fi bëgg a jëlee lu bon loolu, waa man su ma jógee ngir xeex ak yàqute gi, société bi nu ñu may gise, mbooloo mi nu ñu may gise, ndax conséquences yi ak résultats yi mën naa koo dékku? Da nga jéem a tontu sa bopp. Teg ci ñetteelu laaj bi: ndax yàqute gii ma fi bëgg a jëlee, ndax man kott rek maa ko fi war a mën a jëlee man dong, wala damay lëkkaloog ñeneen? Ndax man dong maa ko fi mën a jëlee mu jóge fi, wala damay lëkkaloog ñeneen, ànd ak mbooloo yeneen? War nga cee tontu sa bopp. Ñeenteelu laaj bi, war ngaa laaj ba xam ndax yowee responsable bi jiitu ci dindi yàqute googu ci biir mbooloo bi, wala nit ñi ña ngay déglu keneen ku la ëpp daraja. Ah, lu mat a laaj la. Lii gis naa ne jëgut te bëgg naa ko fee jële. War ngaa laaj sa bopp ndax bopp man mi ko fi bëgg a jëlee, ndax mën naa ko fay jële, wala boog nit ñi am na keneen ku ñuy déglu ku ma ëpp daraja koo xam ne moo ko fi mën a jële. Soo nee mën naa ko fay jële, mën nga ko fay jële, jéemal. Soo nee na kat wóor na jéng na kat kilifa diw sàngam mais moom la nit ñi déglu waaye du man, bay ba nga bàyyi ko moom. Juróomeelu laaj ba: ndax soo songee yàqute googu bëgg ko fee jëlee, ndax geneen yàqute gu ko ëpp doole du ca juddoo? Ndax su ma songee yàqute gii, lii ma bëgg a tere ngir mu jóge fi, ndax su ma jógee ne bàyyi leen ko, geneen yàqute gu ko ëpp doole fuuf du ca juddoo? Su la wóoree ne yàqute gu ko ëpp doole moo cay juddoo, ba ko. Ndax daf'ul mafsadati muqaddamun ala jalbil maslaha. Jañ loraange moom lañ ji war a jiital ci xëcc njariñ. Juróom-benn laaj bi: ndax lu lii may tere mu jóge fi, ndax waxtu wuñ ko war a tere jot na wala jotul? Ndax waxtu wuñ ko war a tere jot na wala jotul? Su jotee baax na, su jotul dangaa war a nekk ko. Juróom-ñaareelu laaj ba: ndax lu bon li nga fi bëgg a jëlee, yow settantal nga ko ba xool côté yépp ba dara réerulu ca, xam nga lépp, wala am na lu la ca ump? Bu la ca dara umpee, fexeel ba xam lépp ba noppi. Fii nag léeg-léeg muy indi jafe-jafe, fii ñu toll laaj bi, ndax léeg-léeg yàqute gi doy waar doy waar goo xamante ni kilifa gi ko fi bëgg a jëlee sax léeg-léeg mu seexlu ci gëstu ji ko, léeg-léeg mu seexlu ci gëstu ji ko. Buñ ne la woon yow kilifa gi, am na yàqute guy xew barab sàngam foo xam ne nii ab feccukaay la, bala ngay tere loola war ngaa xam nan la fay demee, nan la fay demee, loolee ñu la fay wax nu mu fay demee, noo koy xamee rek. Ndax da ngay déplacer dem ca feccukaay ba xoolal sa bopp, wala lañ lay indil kaset ba? Ala kulli xaal, bala nga koo àtte wala nga koy tere war nga koo xam, seetal nag loo ci def. Moo tax ma ne la foofu léeg-léeg muy indi jafe-jafe. Juróom-ñetteelu laaj ba mooy, ba tey maa ngi ci kiy digle lu baax ak di tere lu bon, te mooy kàddu diine ji, ndax léeg-léeg muy indi ay jafe-jafe. Juróom-ñetteelu laaj ba mooy ndax ñi nga bëgg a jàmmaar lool di leen digal wala nga leen di tere, seeni xel ñor na ba yegg ci li nga leen bëgg a wax, ba mën a xam li nga leen bëgg a wax, wala yeggaguñ fa? Ndax nit ñoo xamante nii la nga leen di wax dafa ëpp seen bopp, léeg-léeg mu jur safaan bi. Juróom-ñeenteelu laaj ba, te mooy ba ca mujj, mooy ndax yàqute gi ma bëgg a tere, dis koy ban jumtukaay lañ koy dindee? Ndax loxo muy kàttan lañ koy dindee, Wala wax muy kàddu lañ koy dindee, wala jàngal nit ñi lañ koy dindee, wala da nga koy bañ ci sa xol rek lañ koy dindee? Ak ban jumtukaay nga moom yow ci jumtukaay yooyu? Ndax am nga kàttan goo ko fa jëlee bay jëfandikoo sa loxo, wala yow aw làmmiñ rek nga am, wala yow da ngay jàngal nit ñi ngir ñu mën ko ba, xamal leen ndax ñu mën ko ba, wala da ngay am yéene daal ne man di wax dëgg lii xew ci biir nit ñi neexuma, waaye daa cee amut man-man, waaye naqari na ma ba kanam Yàlla. Yow miy tere ka digle nag war ngaa xam ba xam jumtukaay yooyu boo ci am. Ndax soo jaxasee lu ñu warut a jaxase, wala nga jiital lu ñu waroon a mujje, wala nga mujjale lu ñu waroon a jiital, wala nga jiital lu am solo ca la ko ëpp solo, loo def ci yooyu dugg nga ci yàq. Nit ku jaxase lu ñu warut a jaxase, wala mu jiital lu ñu waroon a mujje, wala mu mujje lu ñu waroon a jiital, wala mu jiital lu am njariñ ci lu ko ëpp njariñ, lu mu ci def ak yàq la ci yooyu. Kon nag war nga ko seet bu baax. Te su fekkee placé nga sa bopp, jox ko responsabilité bu ëpp sa daraja itam, réere nga sa bopp. Su fekkee yow nii la la société bi gisee, sa daraja fii la tàmbalee, fii la yem, yow nga bëgg a yuqamte ko ba yegg foo xam ne yeggoo fa nag, bëgg faa teg sa bopp, réere nga sa bopp. Soo fi bëggee jële loo xamante ne yow ci sa bopp xam nga ne mënoo ko fee jële, togg nga sa bopp loo àttanut te Yàlla tegu la ko. Nit ku fi bëggee jële loo xam ne wóor na ko ne mënu ko fee jële, na ko wóor ne togg na boppam, teg na boppam loo xam ne Yàlla tegu ko ko, ndax Yàlla sax nee na moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Kon nag dëgg la, ñun ñëpp ay sàmm lañ, te sàmm bu nekk dañ ko war a laaj la muy sàmm. Waaye nag kon war ngaa xam ban façon sàmm nga yow ci sàmm yi. Boo demee ba xam ban façon sàmm nga ci sàmm yi itam, war ngaa xam ana gan jur ngay sàmm, ana gan jur ngay sàmm. Ndax yow boo dee ab sàmm, ñu lay sàmmloo jur sàngam gii, nga nekk fa ñukk dem di sàmm jur goo xam ne keneen a ko moom. Njuumte la. Moo tax nag yow miy diglee ko tere ab sàmm nga, waaye nag ban façon sàmm nga? War ngaa laaj sa bopp ne ko ndax yow, ndax da ngay boroom kër rek, ndax da ngay boroom kër rek? Boo dee boroom kër, say digleeg say tere na yem sa kër. Boo dee boroom kër, say digle ak say tere ca dëgg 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 mooy war a yem sa kër. Su fekkee ab jàngalekat nga, war ngaa xam ne ña ngay jàngal fa la sa kilifteef yem. Su fekkee ab sëriñ nga bu amuti taalibe, war ngaa xam ne sëriñ bu amuti taalibe ku muy digal. Su fekkee da ngay sëriñ sëriñ lu te doob sëriñ itam, nga xam ne doo dara. Su fekkee da ngaa nekk jiite ab association itam, nga xam ne ña nga jiite rek nga yilif. Su fekkee doonoo dara ci yooyu itam, nga xam ne waroo jéem dara. Yii nag boo gisee ma koy wax, loo ci jéggi rek mën ngaa dugal sa bopp ci loo xamante ni man nga caa amee ay yedd te yaa ko teg sa bopp. Kon nag yow miy diglee ko tere, yow boroom kàddu diine gi lay wax, war ngaa xam sa bopp, xam sa wàccuwaay, te jël sa waxtu, te jàng sa société bi ngay dund, te jooxe sab leetar, te def ko ci ak tey ak maandu ak nooy, te bañ a yàkkamte, te xam ne liy jagal mbindeef yi nekkul ci sa loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Jottali rek ma lool. Moo tax na kon kàddu diine gi gën na fee jafe léegi ci ñi ko yor, ndax loolu lépp war nañ koy bàyyi xel, rawatina bi ñu demee ba nga xam ne li ñuy tudde as-sabaka al alamiya lil maalumaat, ñu koy tudde internet, gën naa tasaaroo. Nga xamante ni waxtu wu nekk Muy génnee yu yees di ko xëpp njaboot gi, te way jur bee kilifa yi war a xam lu cay àtteb lislaam ak luñ cay war a jël ak lañ cay bàyyi. Te internet fam sosoo noonu lislaam yaa fa ëpp. Ku nekk xam na ne kon jóguñ ngir defar lislaam, waaye nag jumtukaay la woo xam ne paaka ñaari boor la, waa lislaam mën nañ koo jëfandikoo ngir defar ci ñoom itam. Waaye balañ koo mën a jëfandikoo dañuy xam lu mu doon ba jàng, xam la ca bon ñu moytandiku, la ca baax ñu jëfandikoo. Internet ak jumtukaay yu yees yi, yu xarala yi, jullit yi mën nañ koo jëfandikoo, waaye buñ xamee lu mu doon ba mën a tasaare seen leetarab yiw, mën a tasaare maandu ci àdduna ngir mën a xettali doomu aadama yépp. Waaye nga xam nag ne yàqute gi fi internet bi indi, bala nga ko fee mën a jëli da ngay xam luy internet nag, xam yan jumtukaay la, xam nañ koy jëfandikoo, xam lañ cay dugal, nga mën a moytudiku yu bon ya, jël yu baax la, man koo jëfandikoo itam ngir tasaare sa lu baax. Ñetteel ba, ginnaaw kàddu diine gi bu weesoo, am na ci nit ñi, rawatina ci biir jullit yi, ñoo xamante ni dañoo samp seen bopp ne ñooy gàgganti nit ñi te amuñu xam-xam. Ku samp sa bopp nag ne yaay gàgganti nit ñi te amoo xam-xam, lam lay jural mooy léeg-léeg nga doyadal lu rëy wala nga taral lu woyof, te ñaar yooyu benn baaxu ci. Ku samp sa bopp ne damay gàgganti nit ñi te amoo xam-xam, léeg-léeg nga doyadal lu rëy te loolu baaxut, léeg-léeg nga taral lu woyof te loolu itam baaxut. Te la ko waral mooy ñàkk am xam-xam. Ndax sa ñàkk am xam-xam nga mooy tax masala bañ la jox doo ko mën a peeg ba xam lu mu doon dëgg dëgg dëgg. Te nit ki, boroom xam-xam yi nee nañ moom bala muy ubbee ci benn masala buñ ko laaj, benn laaj buñ ko laaj, bala mu caa gàggante war na koo xam muy benn, war na koo soppi ab nataal bu nekk ci xar kanamam, mu xam lépp ba dara ban ko caa ëmp, ba xam lam cay tere lam cay digle, na ànd ak dalita. War a xam ne itam ubbee ak gàggante doonu ne ku jóg yaa ko war a def. Ubbee ak gàggante da ko waxtu jenn kon nañ ko tëj. Waroon a xam ne kon ubbee ak gàggante lu doy waar la, ndax jeexit jana ne ajra'ukum alal futya ajra'ukum alal naar. Ki la gën a ñemee gàggante ak ubbante ubbee masala buñ ko indil, laaj buñ ko indil mu ne naa ko tontu te teg ko ci ñeme Yàlla, moo la gën a ñeme sawara. Ajra'ukum alal futya ajra'ukum alal naar. Borom xam-xam yi itam waxoon na ne képp koo xamante ni masala buñ la laaj nga tontu ca, ne la wóor ne ab dof la. Luñ la laaj nga tontu ca, ne la wóor ne ab dof la. Nee na boroom xam-xam yi su bàyyee baatu laa adri muy xawma, nee na dee na, dee na. Man yufti fi kulli masalatin fa huwa majnun, wa iza taraka al aalimu kalimata laa adri usibat maqatil. Moo tax imaam Malik jenn waaye jóge réew ba réew andil ko 42 laaj, takk taxawal ko ne danga ma tontu, mu tontu ko ci juróom benn yi, ne ko 36 yi xawma ko. Imaam Malik. Kon waxtaan wi desoon na, waaye waxtu wi ñu joxoon man dafa kii ndekete rek ni 10 minute sax. Ñoo ngi jéglu kon di yemale kàddu ko desoon nag, waaye li ci des rek Yàlla nañu ko sunu borom mottali. Ñoo ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala lépp lu ñu fi wax muy njariñ, ja'alana Allahu mimman yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.